Ak xarit yeeg wëllëre yi, lépp lu baax rek a ci dox. Sëñ Moustapha Guèye mii daf may wax saa su nekk ne ma keroog bi mu njëkkee xam sëñ Xaadim Kebe, daf maa woo ne ma damaa bëgg ku ma xam mu xam ko, mu jaxasoo nit ñi. Te boobaak léegi daf may wax ne rëccuwuma ci xamante bi, ndax fu mu ko nee jógal, sëñ Xaadim dana jóg ànd ak moom ci loolu. Kon sëñ Xaadim, yàlla na la Yàlla gën a dëgëral, yàlla na la Yàlla gën a sàmm. Maa ngi nuyu mbokki jànkati xasaay di fi nekk yépp. Su ma duggee ci di leen lim, mën na maa jël parole bi lu yàgg, waaye sunu waajur a ngi ñëw, muy sëñ Abdoulaye Mbaye Peex, te bu ñëwee loolu lépp dana ko mën a matale. Sëñ Abdoulaye nag dafa tolloog léegi nekkatul sëñ Abdoulaye moo xam ni genn kër da koo moom, murit yépp a ko moom, ndax moom ni muy liggéeyal Sëriñ Touba ci engagement ci jamono ji ñu toll, ku amul fit, amoo ngor, xamoo li la sëñ Touba defal, doo ko def. Te moom teg na foofu sëñ Touba, moo taxit sëñ Touba teral na ko. Teraangay sëñ Touba nag, boo ko waxee nit ñi ci ay mbubb lañ koy teg. Bu dee teraanga yépp ci mbubb la yem ak ay oto ki kër, ñu xam ne kon teraanga ji tuuti na, ndax sëriñ bi amut loolu ba muy wut Yàlla. Léegi la sëñ Ibra Gueye di jàng ak xasaayit ci biir, sëñ Touba di wax ci biir naan: "Malakani rahmaanu sirra dunya." Yàlla aji yërëma ji moom loo na ma sirru àddina. Xam nga lu tax Yàlla jox sëñ Touba sirru àddina? Parce que daa xam ne su ko ko joxee mu jàllale ko, du ko téye. Wallaahi, kuy dund ci barkeem ngay dund, te moom bàyyiwu fi kër guñ terrasse. Sëñ Touba, kuy dund ci teraangaam ngay dund, te moom bàyyiwu fi kër guñ terrasse. Te ba tey dii nag mi ngi dox, ba tey mi ngi dox. Képp ku fi mës a jógee nag, ba nga fi jógee sa kër gent na baa mu tas. Sëñ Touba rekk fi jóge këram di dox. Yàlla daa àtti sëñ Touba ak waa àddina. Nii mbir yi demee faw muy demee nii, mbir yépp kale, sëñ Touba di doxal, lépp taxaw, sëñ Touba di doxal. Lislaam juróomi ponk la, ñeenti ponk rek a ciy dox fi ne. 2 at a ngi ni ñeenti ponk rek la lislaam am. Aj màkk moom éliminé nañ ko, 2 ans ngi ni kenn demul màkk. Sëñ Touba nag juróomi ponkam yépp a ngi dox. Ñi ngi siyaare barab bi, ñoo ngi koy màggal, ñoo ngi sant, ñoo ngi def suñuy berde, te kenn wutaluñu barrage, barrière bu ñuy taxaw. Kóolite gi sëñ Tuubaa wax nag ne ku ànd ak man ci ngay nekk, akramani bi anna kulla man raafaxani la budda an yalqal aman. Ñun ci kóolite googu la ñuy dox, ndax nun wërunu lu neex wala lu naqari, sëñ Tuubaa rek la ñuy wër. Buñ fa fekkee lu neex baax na, buñ fa fekkee leneen baax na, ñun sëñ Tuubaa la ñuy wër. Te ki nuy wëri ñun neex nanu daaxal, sëñ Tuubaa saf nanu, nun neex nanu, amul problème.